وعنها رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه ابن خزيمة.
Non, faa ma sànni leen xeer quoi. Ñoom saaga yi may saaga, xeer yi wala di saaga boo ko gën a saf quoi, xeer yu ndaw yi. Naam, ba tey an Aïcha, mu jëlee ci Aïcha radiyallahu anha. Te xadis moo wax fii yëpp Aïcha moo ko nettali de. Comme fekkee aw ma yar ci yonente bi rek, comme Aïcha amul yar, comme nee na yaa Aïcha amul yar, yaa Aïcha de moo ñu ko jottali, boroom këram moo ñu jottali li nga xam ni moom la, voilà, moo boroom këram muy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn yahud dafa ne yéen moom xanaa seen yonente bi lépp la leen jàngal. Saxaabi bi ne ko naam, ba nañuy demee ginnaaw kër sax daf ñu ko jàngal, ba nañuy demee ginnaaw kër sax daf ñu ko jàngal. Ay naam. Yaa Aïcha mu ne laa yaqbalu llahu salaata xaidin illa bi ximaar. Yàlla du nangu jullib jigéen bu majeur bu war a gis mbaax lu dul dafa muuru, lu dul dafa muuru. Nga jël ci charte la ci jigéen, charte la ci jigéen, maanaam jigéen bu fekkee muurul yaramam yépp julleem du dagan. Charte la ci jigéen mu muur yaramam su bëggee julli. Jigéen bu muuru yaramam julleem du wër. Lan la war a muur ci yaramam ngir julleem wër? Lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi, dëppoo nañ ci catu bopp bi moom ba ci suufu dojoor yi da ko war a muur, maanaam lu bokkut ak kanam gi, catu bopp bi ba ci suufu dojoor da ko war a muur. Loolu moom wuute wuñ ci. Xëy na fu ñuy wuute mooy tànk yi wala kanam gi bu fekkee day julli ci biir góor, mais wuute wuñ ni jigéen buy julli, jigéen buy julli, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, kiwin, jigéen buy julli catu bopp bi ba ci suufu dojoor gi da ko war a muur. Loolu wuute wuñ ci. Moo tax jigéenu Sénégal yu bari, Yàlla na leen Yàlla yërëm rek, nangul leen seen julli. Mais bu fekkee charte yox jigéen noonu la war a mel jullee ko, tiit naa ci ñu bari. Gis mère boo xam ne day war a julli, day ñëw rek sànni ne nii, commencé allahu akbar, allahu akbar, dóor baat bi fii mu ngi feeñ, du ko nëbbu, yoonam newu ci. Léeg-léeg benn catu karaw bi rek faj, yoonam newu ci. Léeg-léeg fii nii ba fii di feeñ, fii rek mooy nëbbu kaalo fii rek. Xale jigéen yu bari Sénégal noonu la julli, bu ñu dem naafila da ngay gis koo xam ne day sol robe boo xam ne fii la yem, robe bi fii la yem, lii yëpp day feeñ, loxo bi fii day feeñ, bu sëggee fii nii fii day feeñ, yoonam newu ci. Wala mu sol benn kaala bu yaraax boo xamante ni bu sëggee fii doqli, bu muuroo nii da ngay doqli fii day feeñ. Moo tax wallahi ñuy jàngale diine war nañ insister bu baax a baax a baax ci mbir mi, ci jigéen Sénégal yi bu ñuy julli naka lañu war a muuroo. Ñu ci bëri dañ cee sàggan, sàggan bu doy waar sax, bu méttee méttee méttee. Mbokk yi, tapataleen live bu baax, ngeen envoyé kër yi gaa yaa ngi. Maanaam ñu ci bëri xool t-shirt lay sol, ñëw rek sànni benn kolom fii, loxo yi fii ba fii di feeñ, fii ba fii di feeñ. Jigéen lii sax warul feeñ ci boobu. Jigéen lii buy julli lii, am na sax ñu ne daa war a sol ay gants buy julli. Lii, gis ngeen lii fi ma téye sama loxo, fi ma téye sama loxo lii fii moo lii moo war a feeñ. Waxuma lii de, lii bu feeñee julleem baaxul. Lii bu feeñee julleem baaxul. Jigéen lii moo war a feeñ ci moom, lii xar kanam, xar kanam, xam ngeen xar kanam, xar kanam mooy fii, fii nopp yi bokk ci, nopp yi bu feeñee julleem baaxul. Tànki la même chose, dojoor bi daa war a muuru, dojoor bi bu feeñee julleem baaxul, dojoor bi bu feeñee julleem baaxul. Mais maal asaf jigéen ñu bari.
Gaal seen da ngay ree ba tas. Julli moom seen yoon nu ñuy meer, dañuy meer, dañuy jël seen kaala jidda yooyu rek ñëw sànni, seen yoon newu ci. Nga gis ñu julli nii, baat bi di feeñ, bu paree rek après xëcc kurusam. Jigéen charte la pour charte pour ñu nangu julleem. Lu boroom xam-xam yi yoo xam ne wuute amu ci mooy xar kanam gi kese lañu may ak lii kese boo war a feeñ. Leneen lu dul loolu warut a feeñ. Leneen lu dul loolu warut a feeñ. Fu ñu wuute nag mooy benn kanam gi. Lu njëkk mooy jigéen wuute daa njëkk am, ndax jigéen dafa war a muur kanamam même bu dul julli, même bu dul ci biir julli, wala da ko war a muuri. Ndax jigéen burqa muur kanam gi ndax lu war la wala warut? Ñooñu fuñ ko teg, am ñu ne ñaari position, am ñu ne bu dee xanaabila yi ak Shaafiya ñu ne waaw, jigéen lu war la mu muur kanamam, mu burqa, ndax aaya ba mu wàccee, aaya xijaab deful exception, dafa ne yudniina alayhinna min jalaabibihinna, te jalaab pluriel la, pluriel jilbaab la. Jilbaab mooy singulier bi. Jilbaab bu ñu xoolee ci arab la mooy lépp luy muur tàmbale catu bopp ba ci suufu tànk. Ñu ne comme aaya bi deful exception, ñu ne comme jigéen même bu dul julli, jigéen ci boppam dafa war a muur kanamam. Yeneen aaya yi nag da nga ne illaa li bu'ulatihinna, bu ñu muur lu dul ci seeni borom kër, seeni borom kër. Ko loolu leer na, bu fekkee seen borom kër la mën nañ bañ a muur seen kanam. Ñeneen yi ñu ne dagan na, ñu ne dagan na, ñoom ci xadis yi moo xadis yi sukkandiku moo gën a dëgër, parce que aaya yi peut-être am na beneen dégg-dégg, muy xanafi ak malike yi. Xanafi ak malike bu jigéen dagan na mu muuri kanamam, mais Shafi ak Ahmad dañoo ne da ko war a muur. Na ne aaya yi ñëw yëpp di wax jigéen daa war a muur kanamam, exception amu ci. Bu dee xanafi yi maali, bu dee malike yi, xanafi ñu ne dagan na, parce que ñoom am na yenn xadis lu ci mel ni xadisu Fadl ibn Abbas, yonent bi sallallahu di wax ak benn soxna su taaru. Fadl commencé di ko xool. Fadl jeune la woon, classe aadama gi, commencé di ko xool rek, di ko xool ndax taaru ndaw si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko, daal di tourner kanam gi, te waxul ndaw si ne ko muural sa kanam ndax da nga rafet, waxu ko muural sa kanam. Ñu ne ko bu fekkee loolu am na ku mel ni Fadl dem bay xool ndaw si, Fadl frère Ibnu Abbas la, Abdullah Ibnu Abbas, bu fekkee Fadl cousin yonente bi la, bu fekkee Fadl moo dem ba àgg foofu di xool benn soxna ndax soxna si nu mu taaroo, te fitna boobu Fadl dafa fitna wu ci soxna si, te waxul soxna si ne ko yow yaa ngi fitnaan nit ñi, demal muuru. Ne bu fekkee loolu am na, comme loolu day wane ni dagan bu mu dagan jigéen muri kanamam. Ci ak yeneen xadis ci saxaaba yi nga xam ne dañ daan julli, jigéen ñi julli seen ginnaaw te jigéen ñi daaw ñu muur seen kanam ak yu mel noonu. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ne nañ war la, nee nañ xissa yi ngeen di nettali yépp loolu avant aaya bi di wàcc la, waaye ba aaya bi wàccee yooyu existé tu. Ñu ne xissa yu nettali avant Yàlla di wàccee aaya yudniina alayhinna min jalaabibihinna la, waaye ba yudniina wàccee rek mooy nasax na yooyu yëpp. Almuhim, Albani ak Bun Baaz, Ibnu Usaymin ak Ali Tuwayjiri am nañ ci coow yu dul jeex, ba Albani bind ci téere spécial Raddul Mufhim. Macha Allah, góor gi indi na ci ay xadis yu jeex, xadis yu bari, wëral xadis yi, radd na leen radd boo xam ne moom voilà xam-xam na trop. Waaye nag gars yi am nañ benn dalil boo xam ne dalil boobu wax dëgg fa Yàlla kese ba dama ne doy na. Ñi nga xam nee nañ kanam muur kanam lu war la ci jigéen bu fekkee day génn tabaan, ñuy wax bu fekkee day génn, dalil bu ñu am dafa dëgër trop. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne góor ñi lépp lu weesu dojoor safara la, bépp tubéy weesu dojoor safara la. Yaa Aïcha mu ne ko, yaa Aïcha da cee déggee ni ñoom jigéen ñi ci lañ bokk, wax ji daf leen a engagé. Yaa Aïcha ne ko ah Yonent bi suñu yeel day feeñ ji, mu ne déedéet, yéen bokkoo leen ci, yéen kay muur leen, waaw yéen muur leen ko. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay diggee jigéen mu muur tànkam ba pare ne ko muuril sa, ba pare digal leen ñu muri seeni kanam. Te nit góor buy filmewu ci kanam lay gën a filmewu ko ay tànk, góor buy filmewu kanam lay gën a filmewu ci ay tànk. Loolu xiyaas boobu xiyaas bu dëgër la, te loolu laa gis, maanaam ñu ne muur lu war la.
Seen dalil dëgg na këcc, donte Albani nag mooy cheikh bu ma gën a bëgg ci jamono ji ci àdduna bi. Lakin masala la, masala xilaafiya la. Duñ ci ŋàññi kenn, mais ku nekk am na sañ-sañ ne lii moo gën a dëgër ci man. Waaye nag warul àgg ci di ŋàññi nit ki, maanaam lu tax burqa ba mu war a indi ay xilaaf, ba mu war a indi ay teesal, ba mu war a indi ay xulo, ba ay fase di ci am sax des fois. Waaw, des fois yenn mbokk na sama jabar ni xaabul dama koy fase, loolu pour man xaw na ëpp. Waaw, Ibnu Usaymin day wax bépp masala xilaafiya, bépp masala boo xam ne al xilaaf fiha qawi, bépp masala fiq boo xam ne wuute bi dafa yàgg te wuute bi dafa dëgër këcc, comme masala yu niqaab, ndax lu war la wala war, wuute bi dafa dëgër. Comme munoo ne ka jël beneen position bi nga ne ko mubtadi la wala nga ne ko dafa def bàkkaar. Munoo ne ko jël beneen position bi mubtadi la wala bàkkaar wala dafa def bàkkaar, déedéet, masala xilaafiya la. Maanaam mën nga ne nag man sama soxna su ma sañoon day niqaab, mais nag bul àgg ci maanaam forcé ko ba mu waral ay fase ak ay yu kenn xamul. Loolu war ma gis ni loolu ñàkk dégg diina la ak ëppal la. Naam, mu des nag ndax jigéen dafa war a muur tànkam buy julli. Muy beneen masala la, ndax jigéen dafa war a muur tànkam buy julli. Bu fekkee ne nañ tànk jigéen awra la, am ñoom nee nañ buy julli tamit, buy julli mun na ko, fekkee awra la buy julli da ko war a muur. Am ñu ne non, buy julli mun na ko muur. Lu ëpp ci borom xam ne nag jigéen daaru muur ay tànkam buy julli, te loolu laa gis moom moo gën a wër. Loolu laa gis moom moo gën a wër. Te xadisu Ummu Salama, ñu ne Ummu Salama da doon wax jigéen ñi ne leen seen yére bu yaatuwee na ngeen ko wàccee muur seeni tànk, na ngeen ko wàccee ngir muur seeni tànk. Xadis boobu mu ngi ci Abu Daawud. Te Ummu Salama soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, te du wax loolu lu dul xëy na da koo déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul sañ-sañ wax loolu lu dul da koo déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu am na ñu naan yonente bi moo ko wax, waaye lu gën a wër mooy waxu Ummu Salama la. Te Ummu Salama sañul wax ci diine loo xamante ni lu dul da koo déggee ci borom këram di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay naam, comme lu gën a wër mooy jigéen, lu gën a wër ci waxu borom xam am na wuute bu ndaw, mooy jigéen nu muur ay tànkam. Kanam gi nag ñu bëri nee nañ bu ko neexee du muur, bu ko neexee du muur kanam gi suy julli. Waaw, comme mën nañu yem fii balaa muy jël question, balaa muy gën a guddi. Bugguñu guddee quoi, tey moom dañoo bëgg, parce que chaque jour léeg-léeg bu ñu nee 2 heures laa fi dem ba ay 4 heures de temps.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.